Maa ngi lay fay, Adjara.
Waaw, jëy bi nu mu amee ak fu mu dal ci diwaan ba?
Waaw, démb ci guddi dafa amoon ay cant yu amoon ci Ndaamaatu. Benn xale bu turu Modou Diop, am na toll ci 17 at, moo takkoon ay, xam nga xale yi des fois dañuy takk ay téere di daanu ay yéeseeg def yooyu, jël paaka jam boppam. Bi mu amee jam yu métti nag, ci la ñu ko yóbbu l'hôpital, waaye sànq la ñu mujjee yëg ne mujj na ñàkk bakkanam sànq ba ñu yóbbu ko ci l'hôpital mor bu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Mu nekk beneen boo xam ne seetlu nañ ko, ndaxte fan yële jamonoy màggalu Daaru Salaam gisoon nañ benn xale boo xamante ne defoon na loolu foofu ci Daaru Salaam ba mujjoon ñàkk bakkan. Kon nag loolu ci kilifa yi di war a xoolaat xale yi, parce que am na ci ñenn ñi ci bari ñoo xam des fois dañuy jël ay téere yëseeg yenn téere yi di ko takk di def ay daanu yoo xamante ne vraiment kenn comprendre ko. Mu nekk loo xamante ne nag sëriñ si sax ñu ngi doon alerté ne nañu moytu loolu, parce que am na yenn yoo xamante ne vraiment bokk te dañuy seetlu lu bari ay xale yi ndaw yi, tout tànk yi dong lay dal. Donc kooku léegi lañ ci jokkoo ak Mor Diop Diaw bi mi nga xamante ne moom mooy topp xibaar yooyu, bokk ci ko Daamul Xadim, mu confirmé ñu ko, wax nañu xale bi Modou Diop la tudd, ñàkk na bakkanam. Xam naa dinañ si dellusiwaat ci xibaar yi di ñëw ci mu gën a yaatu. Adja, bu doo am loo beneen laaj, ñu delloo la antenne bi. Ki doon jokkoo fii ci Touba di Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision.